Ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan képp ku fi teew rek na wax Cheikh Mouhamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mouhamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen baalu àq te di leen baal àq. Tey yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne mi ngi jógee ci jëwriñ yi jëm si ci mbokk taalibe yi, muy ziar bu ñuy waajal di ziar ji sunu sëriñ, sunu yaakaar, Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, muy nekk le 27 bii di ñëw décembre. Ci ndigalu jëwriñ yi nag ci lañu yëkkatee suñu kàddu di wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Sylla teew na fi mu mag, ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiagne, ak jëwriñi sécurité Serigne Bara Sakho, ak jëwriñi taalibe yi Baye Bolle Ndiaye, ak jëwriñu jigéen ñi muy soxna Maam Jaara Lo. Ñoom ñëpp kenn ko ci nekk nag war na fee yëkkati kàddu. Ki nga xam ne nag mooy njëkk a yëkkati kàddoom moo di Serigne Bara Sakho mi nga xam ne nii moo yore sécurité. Moom la ñuy jox rek mu yëkkati ci ay kàddoom. Buñ noppee Baye Bolle Ndiaye moo ciy topp. Buñ noppee soxna Maam Jaara Lo moo ciy topp. Buñ noppee Serigne Moustapha moom mooy tëj kàddu yi.
Man la Bara Sakho nag, maa jiite section sécurité fii ci kër borom diwaan Sylla. Da comme ni ma ko waxee woon démb rek, sécurité moom yàlla rek moo ko yor, waaye da dee section boo xamante ni dañ koy jël dénk ko nit. Ñu ciy waxtaan tuuti rek ci appel bi nga xamante ni maanaam mooy ziar bi ñu nar la 27, muy dimanche bi ñu jëm, buñ ci yàlla yóbbee. Buñ ne appel nag dafa am ay mandarga yoo xamante ni bii na lañ ca war a demee teewee ko ca. Bi si njëkk ci jamono jii nii nga xam ne maanaam mooy li actuel, mooy mesure de barrière. Suñ ko waxee, mën naa ne léegi nopp yëpp miin nañ ko, waaye ci côté sécurité ñun fa li ñuy waxee mooy képp koo xamante ni bii yaa ngi ñëw, dañ la ko ñaan ci jëmmi sëriñ bi te ndigal la it nag, ndax fii la ko waxoon màggal Tuuba, nee na képp ku ko yaakaar kat su geesoo gis la na fekk nga yore masque. Kon foofu la ñuy jokkaat suñuy kàddu rek da dellu waxaat wax jooju noonu, muy képp ku ñëw nga respecté mesure de barrière yi, takk masque indaale. Boo ko takkee ba yegg sax, bu la neexee ca biir kër ga, ñu doxee suñu doxee nu Baay Faal, waaye nag nañ koy takk ndax mooy ndigal li. Su loolu jàllee, may waxaat mbokki taalibe yi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom ñooy ñëw ci bis bi. Yàlla dogal na li ñu dénk kat dimbale nañ ci bu baax a baax yombal liggéey bi. Mu yombal liggéey gi mooy lan? Dañ ñoo nangul, ndax kenn ku nekk xam na ne sécurité ci biir kër gi yombul woon, waaye léegi liñ ko miintoon a taxoon mu doon am ay jafe-jafe, waaye léegi amatul benn jafe-jafe ndax léegi ñëpp miin nañ ko, kon liggéey bi yomb na. Ci ki ci ñi ci njëkk jaajëfal nag mooy waaye daayira Ndakaaru bi. Yàlla dogal nga xam ne ñoom ñoo yoroon sécurité bi ci biir kër gi. Yàlla dogal na biñ ñëwee waxtaan ak jëwriñ yi, ñu nangol ñu ko, ñoom itam yombaloon na ko, moo tax dara jafetul ci kër gi. Mooy wëlbatikuwaat di woowaat sama mbokk yi nga xamante bi ñoo topp ci sama ginnaaw, muy waa ahlu sécurité. Yéen laay lancé appel bi, na ngeen góorgóorloo woon ci jamono yi jàlloon ba ci ziar bi laa bëgg sax ngeen gën koo fonk, ndax ziar bi mooy sunu mbir, ziar bi mooy sunu bis, ndax bis yëpp nag dafa am borom, mais bis bi moom sunu bis la, ñun ñoo ko moom, muy siyaare Cheikh Ahmadou Kara Sylla. Boo xool diwaan gépp, bis boobu moo ci am, muy siyaar sunu sëriñ. Kon bis boobu ñun waa sécurité nañ ko jàpp ndax sunu mbir la. Dama bëgg nag ña sunu mbokki taalibe yi it ñoom ñëpp itam ñu leen di lancer appel, fu waay nekk te di ab taalibe rek, maanaam nga jàpp ne bis bi sa bis la, nga ñëw teewe si ko.
Ñun ñëpp nañu waaj bu baax a baax a baax, te xam ne ñoo ngi doxi loo xam ne lii day defaluñ ko Sëñ Mouhamadou Kara Sylla, suñu bopp lañ koy defal, ndax addiya Dafay loo xam ne mottali ak taalube. Addiya dafa bokk ci ak li mottali ak taalube. Kon kenn ku ne xam na ne boo amee sëriñ ne damay dem siyaare gi sama sëriñ yóbbu sa addiya, loola moom na la wóor na yaa ngi defal sa bopp waaye defaloo sëñ bi. Kon nañ xam li ñu tax a jóg, te kenn ku nekk boo demee nga waaj te ku la jege te bokk ci sëñ bi nga soññ ko, te xam ne lii kat mooy li nga xamante ne moo nu war, ñu nekk ci di ko jéem. Xëy na nañ ko war a defee sax mënaguñu ko ndax dañ koy doog a tàmbali rek. Ñu ngi ci woo nag képp koo xam ne da ngaa yaakaar Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, ñu ngi lay woo ci bis bii. Ñu ñëpp ñu daje fa siyaar dellusiwaat. Yaakaar naa ne ak yokk lay doon si ñun, ndax ab taalibe moom bu demee siyaar sëriñ ba ñibbi na ko wóor ne ak yokk rek la fa jëlee. Kon kenn ku nekk na nga jaaju te xam ne lépp loo ci def day sa bopp nga koy defal, ndax sëñ bi moom angaarab dax la, noo gi tabbee rek na nga cay nii ne angaarab dax nag. Yaakaar naa man dama bëgg a yéeg ba tim ko rek tëmbalu ci biir, moo yaakaar taalibe yëpp noonu lañ ko war a defee. Kon ñoo ngi soññ ñëpp rek, rawatina nag waa Touba gi nga xam ne ñoo ànd fii di liggéey si fii ci daayira Mutasaddiqiina wala Mutasaddiqaati bi nga xam ne Cheikh Mamadou Kara Sylla moo na ko tudde woon. Mu bëgg nag ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, fexe ba mbir mi daal moom nañ fexe ba bu ñu kenn man. Déguisement itam na ñëpp ni déguisement. Yéen na wax dëgg yàlla di gis de moom yaakaar naa ne kenn waruñu ko soññ, ndax xamee nañ leen ak moom comme koo xamante ne kii rek dem nga te amoo ko, na nga ko waaye diggante mi gàtt gàtt na nga fexe ba liggéey ab déguisement. Déguisement daal lu ci am xorom la, na ci góor ñi jigéen ñëpp maase ci. Ndax man de damaa mos a am suñ benn mbokkum taalibe bi moo xam ne ci daara 5 bi la bokk, daa ma tëdd ba guddi mu gént nit ñi faatu, ñu naan nañ dugal borom déguisement yi ba pare. Mu xool gis déguisement yi xel mi yi la gis, ñu ne nañ dugal borom déguisement yi ba pare. Loolu nag ab joxoñ la. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Ñun mbokki jullit yi nga xam ne dañoo waaj ñun ñëpp ngir siyaare ji sunu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Modou Kara Sylla. Mu mel ni loolu moom ci war na dëkk naka jekk. Ginnaaw boobu ba léegi nag defuñu ko. Ñu tey jii suñu xel daj ñun ñëpp ñu war a ànd waaj ngir siyaare sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ndax taalibe bi day danoo wax ne bëgg gi ko sëriñam di bëgg am na solo, waaye bëgg gi mu bëgg sëriñam ci la mën a jariñoo. Kon nag ndokk bi nga xamee ni am nan yaqin bu baax ne fi nu jëm muy kër sëriñ Modou Kara Sylla, yoonu murid yëpp wal nañ ko, wal nañ wax ne mooy jaam sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci loolu lay xëy, ci loolu lay gont. Kooku nag su fekkee da ngaa ànd ak moom mu ne ca sa kanam, sam xel war naa mën a dal, sa yaakaar war naa dolli ko bu baax a baax. Kon siyaare bii nga xam ne dañ ko waaj ngir siyaare ji ko, bépp taalibe ak bépp soppe ñu war a waaj ñun ñëpp, ndax tawféex la nga dem siyaare sab sëriñ, ndax foo xam ne boo fa demoon da fa war a dëkk, nga koy def at ba at, te boo fa demee yokkute rek nga fay jëlee ak set tey ak ëllëg. Kooka bu la ci wooyee dañ laa bëgg a dimbale. Ba tax na ma bëggoon suñ mbokki taalibe yëpp ak suñ mbokki jullit yi ñu bokk waaj te ànd ak discipline bu baax ngir xam fi ñu jëm ak kin jëm mooy kan. Mu mel ni mbooloo moom mooy doole, te sëñ bi dafa wax ne waxut ne siyaare gi ñu ko siyaare si, waaye àndandoo nekk benn, lu jóg ndigal lu jóg sëñ bi ñëpp maas ko jotandoo, maas ko jëfandoo, loolu rek mbégteem la. Nit ki su fekkee ne dafa dem ci loo xamee ni ab sëriñam bég na ci, daa war a sawar ca loolee. Ba tax na ñun taalibe yi war nañ mën a waaj bu baax.
Di soññee nag, te soññee ma di ci jiital sama bopp, di soññ sama moroom jigéen ñi, sama mbokku jigéen ñi. Ñun dañoo am lu jafe, te lu ñu am mooy liggéeyal ku baax, te ku baax de ku ko liggéeyal di nga jariñu. Te comme yàlla dimbali nañu ba yàlla boole ñoo ku ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim, teg nu ci yoon wuñ ko liggéeyale, dañoo war a liggéey te yàlla rek tax. Kon nañu liggéey te yàlla tax. Ku ñaq de jariñu, waaye ku ñaqul doo jariñu. Ñun suñ bopp lu ñu bëgg a def dinañ ko def. Ku ñu jox wax am natt dinañ ca def la ñu mën, ku ñu wax mbootaay nañ ca def la ñu mën. Kon ku ñu woo ci sëñ bi dañoo war a dem wuy ji ko def ci lu ñu mën. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di soññ ci ziar bi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, te xam ne jar na ko. Ndax ki ñu am kat waxuma la dara, waaye bant sax bu jógee ci yow dina taal otoom ñëw ba ci yow mu siyaare la, te loolu jafe na ci ab sëriñ. Wala lu xew ci yow rek dina jóg ñëw siyaare la. Comme loolu nag ñun jaral nañu ko, ñun ñi nga xam ne ay simple taal bi rek lañ, moom mi nga xam ne moom la ñu yaakaar, lu mu woote dañ caa war a xar suñu tànk tubéy. Nañu bàyyi lu xew ñu ne nañu suñu borom kër joxe waale. Loolu tamit maa ngi ciy soññ sama mbokku jigéen ñi, nañu bàyyi loolu. Siyaar ba tamit ñun sama mbokku jigéen ñi nañu ànd ak yar ak teggin, yem fa ñu yem loo. Bu ñu nee noppi leen nañu noppi. Ñun kat habité na noonu xamante ni bu wax jotee, bu ñu waree waxtaan dañuy nekk di wax ba la ñuy wax sax bu ñibbee duutuñu xam lan la, te loolu moom mën naa ñàkk. Ndax bu ñu dajee ci mbooloo Ñu ne noppi leen, ñun jigéen ñoo war a njëkk a noppi ndax jigéen kàddoom dafa jëm kaw. Kon maa ngi leen ci ñaaxaat bu baax, di leen waxee tamit yar bi tamit ñu gën koo dolli ci ñi ma ko sañ a wax, di jégguluwaat bu baax a baax a baax nag.
Ñuy soññ sunu bopp di leen soññ, ndax dañoo jóg maanaam dëgmal bis boo xam ne dara gënu koo rëy ci ñun buñ ko xamee, muy dañoo jóg ngir siyaare ji sunu sëriñ. Li ëpp solo nag ci boo xamee ne bi jóge nañ fii ba dem, gën a yokkaat maanaam yar bi ak teggin yi, melowoo xam ne itam ku nu seen xam ne ñee ay murit lañ. Waaye nag am na ci yenn melo yoo xam ne buñ ko melowoo bu génnee ci àdduna bi rek maanaam gàcce la. Kon daal bu kenn ku ci nekk yar ba nga xam ne nekkoon na ci yow, loo ca wut loo cay dolli nga dolli ko ca. Ca maanaam buñ demee nag képp ku fa ñëw, kenn ku ci nekk nag na jàpp ne yow yaa war a dalal kooka. Waaye ñun ñëpp bu fekkee dañ faa daje bëgg a nekk gan du sotti. Ne kenn ku ne daal fexe ba maanaam yaakaar ne lan fay baas yaa ko fa war a baas, lan fay lekk yaa ko fa war a joxe, lan naan yaa ko war a joxe. Kon daal mun ko defee moom dem siyaare ji ci yar ak teggin, mën a ñibbiwaat ci jàmm. Loolu daal maa ngi koy soññ, di ko soññ sama bopp, di ko soññ ñëpp. Di soññe itam jëwriñ ju ci nekk foo nekk bu talaataa ci kàttanu Yàlla la nga dajale jéem koo yónnee ndax ñu mën a xam leen am lan la. Ndax fi ne nii moom fu waay nekk mën a yónnee maanaam lu dut pepp nga yorob xaalis wala maanaam leneen, bu la neexee sax orel yi moom bët bu set ñu ñëw Touba. Bu ko defee kenn koo xam ne bi fa nga nekk oto nga fay jóge di jëm si Touba, nga fexe ba daal la ngay siyaaree bu talaataa ci kàttanu Yàlla nga fexe mu ñëw fi. Bu fekkee daaru nga ko yóbbu nga fexe mu dem fa. Bu ko defee maanaam ñu mën a xam li ne am. Waaye néeg baal ba nga xam ne ñu ngi jóg ba daje soog di dajale daal war nañ ko moytandiku ci lu dul siyaar bi. Ndax bari na fi maanaam kuréel yu baree bari bis buñ dëgmal ba lay ñëw 15 fan rek fekk na seen lépp yemb lu nu tëna nag. Kon nag nan ko profité ci siyaar bi réparé ci lu demee noonu. Fexe daal ba maanaam màggal daaru gii di jub si bu desee 15 fan na lépp yemb. Leneen lu mu dëgmalati dem ñu fexe ba bu desee 15 fan lépp yemb. Ginnaaw ñoo koy def ca mënuñ koo ñàkk a def ca duñu wàcc teel koo waaj wàññiwu dara ca kenn ku ci nekk jàpp ne yaa ko war a def. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Li nga xam ne moom la bëgg a ubbee waxtaan wi may wax ak yéen ci daayira bi mooy 50 mbane yi ñu waxoon ne buñ ko amee ak 300 bool, 8 mbane yii ma indi tey ñoo ci des. Indi nañ ko, mi ngi nii, mooy 8 mbane yi. Kon bu ko Yàlla dogalee ba mu egsi ci seeni loxo waa fédération bi, kon noonu xam ne 50 mbane yi ñu waxoon ak 300 bool yi mat na, mi ngi nii seeni loxo moom lañ indi. Bu ma jógee fii nag danaa leen soññ ci siyaar bi. Kenn ku nekk dinaa la wax ne na ngeen ci góorgóorlu yónnee ci li ngeen mën ak li ngeen mënut, ndax lii kat mën naa ne yéen lañ koy defal, ndax ñoom naan ñoo nekk Sénégal te ñun ñëpp danoo waroon a ànd ci siyaar bii, ndax jëmm ji nga xam ne moom lañ koy defal kenn ku ci nekk liñ fiy def boo sañoon yaa koy defal sa bopp. Gannaaw nag boo sañoon yaa koy defal sa bopp ca mbooloo bu ñu àndee ca la yërmande ëppee, na ngeen ci góorgóorlu bu baax ca yónnee li ngeen man ak li ngeen mënut, nu boole ko siyaaree ko ku tedd kii. Loolu daal laa bëgg yéen waa Italie ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, ba daal lu mën di doon lu ne ci kër gi wax dëgg Yàlla bu ma sañoon yéen a see man waaye kenn du leen ca man.
Ñu jëm ci nag bis boo xam ne nii moo ne fi dajale, muy siyaare ki nga xamee ne amuñu lu dul moom, amul lu ko ëpp ci kaw suuf te yomal xiyaam it yaakaaruñ fa ku dul moom, muy Cheikh Mouhamadoul Kara Sylla. Di ko xam ne ni liñ ko yaakaare fii ci àdduna tàmbale na ko woon ba mu gën a ba mu tàmbalee neex ba mu leer na yomal xiyaam dana neex. Kooku nag buñ ko waajalee war a jëm ci moom di ko siyaare, soññe sa dana yomb lool, ndax xam naa ne képp kum toq sa nopp rek boo moytu yow mi koy soññ sax moo la fay njëkk, ndax bëgg gun ko bëgg ak yaakaar gun ko yaakaar ak doyloo gun ko doyloo. Siyaar nag nekk lu am solo, ndax Cheikh Mahamadul Fadal waxoon na ne surman tuhibbu wa in sattat bi kat daaru wa xaalu min doonihi saxlun wa aw xaaru. Loolu nag képp koo xam ne ni bërëb boo xam ne ni boo fa demee da nga fay sete si bàkkaar, dafa dollikoo ci aw yiw, dafa dollikoo ci àdduna ak alaxira, bërëb boobu moom kenn sax warut di xaar ñu la fay woo. Xëy na nag bu ñu demee ba yegg ci tënk-tënki àdduna ak xat-xatu jamono Ba niñ ko bëggee mënuñu koo defee noonu. Xam ne buñ sañoon dañuy dëkk ci kër sëñ ba, waaye xataayu jamono xañ nañu ko. Bu boobaa buñ jàppee benn bés boo xam ni taalibe yëpp dañ faa war a daje, képp kum ne toq sa nopp rek waratoo am ngant. Moo xam ngant lu mën a doon, moo xam ngantul poos la, moo xam ngantul jafe-jafe la, moo xam ngant lu mën a doon daal, bu boobaa day dàqu. Ndax la gën a gaaw sa faj ngant loola mooy tàbbi sa biir kër googee. Lii ñuy dajale di ko yóbbu it ñu siy soññi ñëpp, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul waxoon na ne al hadiya tajsubul muridu ila saada. La mu wax sa bayit woowu sax yaatu na yaatu goo xam ne ñun ñëpp moom la ñu dàq. Nee na addiya day xëcc murid bi ba tàbbal ko àjjana, te day yokk ay maqaama. Kan si ñun mu bëggul si ni maqaama yokk, day yokk it bayra, day tax it bis boo duggee si bàmmeel sa bàmmeel leer naññi. Ba Cheikh Sëriñ Saalihu Mbàkke daane si leeral lu am solo, nee na addiya day fekk fu dara nekkut mu def fa dara, te bu ko defee ba pare da koy barkeel. Kon nan góorgóorlu ci addiya ji dañ fa yóbbu. Buñ jàpp ne it xaalis rek la moo fa war a dem. Ku nekk ci ñun bu mu làmbee ci poosam joxe ba noppi it, këram am na fa gàtt bu mën a dem, wala fas bu mën a dem, wala mbaam mu mën a dem, wala gerte, wala lu mu mën a doon, ndax addiya du tuut du bari. Te dañ koy denc ci compte boo xam ne nii fan koy soxlaa rek lañ ñu koy joxe. Moo xam oto la, moo xam milliard, moo xam lu nit bàyyi ci këram te attan koo jox sëñ bi ci xolam, buy dikk na ko indaale. Wala sax ni Cheikh Mahamadou Moustapha si la wax, bu talaataa lu nit di joxe loo xam ne ci siyaar wala jëm, na fexe ba jëwriñ ci jot ci. Ni ñuy def ba mu jot ci it yaakaar naa du jafe. Mi ngi war a doon nag dimanche le 27 décembre bii ñu jëm. Kon ñun ñëpp ñu maase ko bàyyi xel rek, di jéggalu it kàddu yi bu baax.
Di siyaare ci daayira Amérique, di soññe ci suñ siyaare bi nga xam ne def ngeen ko daaw, mu mel ni nun nekkuñu fi woon, waaye nañ ko gisee suñ xol dafa seddoon lool. Waaw, kon léegi nun ñoo ngi ciy soññi bokki jullit yi ñëpp rek, xam ne moom lu waay jëf rek sa bopp nga ko jëfal.
Waaw, jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon woote baa ngi noonu, bis baa ngi noonu, di le 27 décembre. Na ko ñëpp waajal rek, comme ni ko jëwriñ yi waxee, niñ ko wootee rek, na ñëpp ñëw te ñu defee comme niñ ko waxee. Kuy ñëw na nga indaale masque, lépp loo xam ne tamit lu mën a jariñ ab jullit la, lu mën a jariñ nit la, te mën a jëm si ci kër ga, na ko ñëpp indi rek, comme ni ko sëriñ Mor Faty si la waxee woon. Dugub, gerte, ñebbe, ba ci ay socc, lépp rek lu waaye mën a indaale rek na nga ko indi, te xam ne kër sëriñ ba moom dañ fay defaroo, waaye kenn du fa yàqoo. Ñuy wax ne nag képp koo xam ne nag da nga bokk nga ci kër gi daal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, foo mën a nekk, soppe yeeg ñëpp woo nañ leen. Ñuy soññee nag di wax ne ku am lu kenn amut da ngaa war a mel nu kenn melut, te ñun liñ am ñun képp ñoo ko am. Kon nag nan góorgóorlu ba jéem a mel noo xam ne kenn du di mel. Ñu ngi wàcce foofu suñuy kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.